Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi alqaa'il: inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alqaa'il: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Mbokk jullit yi, mbokk àddina, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci turu Aar Daara. Aar Daara nag kuréel la gog dafa ëmb ay sëriñu daara. Kuréel la gog dafa ëmb ay association wu sëriñu daara. Ñi ngi ko xam ci 2 at yi nu génn, 2020 jàpp 2022. Ñi xam histoire bi, 2020 bi ñuy tas daara yi, di jàpp dong yi, di delloo dëkk ba, ñi ñuy delloo seeni wayjur ci lu dul ndigalu sëriñu daara bi, du ndigalu wayjur wi, xanaa ci sañ-sañ rek. Yenn ci sëriñu daara yi ñu leen di jàpp, di leen tëj kaso. Dong yi kun ci xamul sa wayjur, yóbbu leen ci ay centre yu kenn xamul. Yegg nañ ci dóor ay sëriñu daara, toj nañ fi sax ay bëtu sëriñu daara ci xëccoog moom taalibeem dong bu ko yóbbu mu ne du dem. Yooyu histoire la yooyu kenn fàttewu ko fi, ba sëriñu daara yu jëleen fi ay ñaan bay taf seeni bët. Loolu defe naa yàggagul. Période boobu la Aar Daara jóg taxaw nag, sëriñu daara yi jóg taxaw ne lii nag buñ ci jógul du baax, foog mu dakk. Ci la ñu formé kuréel gii tuddee ko Aar Daara, jël oustaz Makhtar Sarr teg ko ca bopp ba, mu nekk coordinateur bi di coordonner action yi ba fii may waxee ak yéen. Déclaration bii Aar Daara bëgg a def nag tey, li ko waral mooy dég-dég la bopp ñun ñëpp a ci yem. Xëy nañu rek jot benn message comme ni ko ñëpp jotee, buy wane ne njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, dafa bëgg a dajeeg sëriñu daara yi ngir waxtaane jafe-jafe yi ne ci daara, waaye ngir sargal leen. Aar Daara kuréel la goog comme mi ngi ci secteur bi di liggéey, bu jotee message yu mel noonu dana ko càmbar. Bi nu càmbaree message bi, gis nañ ne lii dafa louche, maanaam lii am na ci lees waxul. Aar Daara def ci ay taxaw seetlu, gis ne jataay bii du fuñ war a dem, ndax jàppul ne solution wu daara dana fa juddoo, jàppul ne jataay bi itam daara dong nga ko tax a jóg. Moo tax mu ne du ca dem. Ba pare wax lu tax nag, wax lu tax. Bi ca njëkk mooy Aar Daara dafa ni woote bi dafa ànd ak ay conditions, même buñ ko tuddul. Lan lay tuddee condition? Région bu nekk na ngeen andi nangami sëriñu daara, nangami taalibe, nangami ndeyu daara. Ci misaal, ñu ne région bu nekk nañ fa tànn 60 sëriñu daara, ñenn ñi ne 70 sëriñu daara, maanaam 60 sëriñu daara ou 70, ak 20 taalibe, 20 taalibe ak 10 ndeyu daara, 10 yaayu daara. Waaw, daara ji na muy doxee am na jafe-jafe, secteuru daara na muy doxee am na jafe-jafe, acteurs yi ne ci daara war ko waxtaane ak gouvernement bi. Loolu lan la ci taalibe yi wut si? Taalibe ban expérience la am ci liy doxal daara? Koo xam ne ci jàng nga toll, xàmmee goo sax sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ. Ñu ne dañuy waxtaane jafe-jafe yi ñi ci daara, solution la ñuy wut, ñu ne àndaaleel 20 taalibe. Loolu lu muy tekki? Loolu foog nga ñàkk xam daara pour nga def ko, ndax secteur éducation bii nu yore, muy éducation nationale bi ñu xam ci école bi, ñaata yoon la ami jafe-jafe? Jàngalekat yi di toog ak ministre bi, jàngalekat yi di toog ak président, ñuy discuter ci luy saafara jafe-jafe éducation bi, waaye mosuñu leen a wax bu ngeen di ñëw àndaale leen 20 élèves, école bu ne na indaale 20 élèves, musta am. Lu tax ñu ñëw defal ko daara ne sëriñu daara bi buy ñëw ñuy waxtaane jafe-jafe yi ak expérience bi mu am na indi 20 taalibe? Ñu gis na loolu am na leneen lu tax a jóg, non seulement du wegeel, waaye mobilisation la gën a jublu. Aar Daara dut ci baaram. Ñaareel bi ci des, Aar Daara wax ne période bi nu wax ne ñi ngi woo sëriñu daara yi waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi ci daara ak sargal leen, période boobu ñi ngi jàpp ay sëriñu daara di tëj ci kaso bi. Alxames jii nu génn jàpp nañu benn sëriñ daara ca Jurbel, def nañ ko mandat dépôt, ma ngi ca kaso ba. Alxames jii di ñëw lañ ko war a àtte. Waaw, koo xam ne semaine bi nga ko woo, yow semaine bi nga wax ne da nga ko bëgg a woo ngeen waxtaane jafe-jafe yi am ci ni muy doxalee ak yow, sargal ko, xëy na naw nga liggéeyam, semaine boobu ngay jàpp ay élément wam di ko tëj ci kaso bi, te ngeen war a waxtaan yéen ñaar, te mënoo muñ sax ba waxtaan wi jàll. Bi ñu laajtee lan la def bañ koy tëj, ñu ne dañ koo fekk mu jéngub xale. Te ñun defoon na ne affaire u jéng mi ngi suñu ginnaaw, weesu nañ ko, ndax xew-xew bi fi xewoon at yi ci ginnaaw ca sëriñ Xaadim Géey bala ca Njaañ, kenn fàtteegu ko, ba mu juróon fi coow ba sëriñ Muntaxa defoon ci intervention bu am solo, yal na Yàlla dëgëral ko.
Jàppoon nañ ne loolu weesu nañ ko, ndax dafa am ci daara loo xam ne am na maslaxa daara yu ko laaj, am na maslaxa daara lu ko laaj, dafa am ay réalité ci daara ji, surtout ki koy def am texte yuñ ko teg, am ay texte yu wér yoo xam ne boo toogee mu ne la lii may def xaddis sàngam ak sàngam may na ma ma def ko, mais discuter leen ci. Su fekkee dafa am loi yoo samp yu déggoowul ak moom, ngeen waxtaan ci. Surtout nga woote waxtaan, ngeen war ko waxtaan, loolu waroon naa bokk ci poñ bi. Nga laaj ko li ñuy def fan lañ ko teg ak lu ko tax a jóg, mu layal la ko. Waaye ñàkk wegeel gi mooy woo ko yëgseegul ngay jàpp ay élément am di tëj ci kaso bi. Aar Daara ne lii mooy wane ne waxtaan wi du lu sincère. Beneen bi ci des, Imaam Aliou Ndaw, yal na ko Yàlla yërëm, procès ba ñen ko doon àtte ndool am na ci ñoo xam ne ay sëriñu daara lañu te ay tuuma la ñu teg seen kaw, te d'accorduñ ca tuuma ya, dàq nañ ko. Le 28 bii lañ leen war a àtte, le 28 boobu la ñu woo sëriñu daara yi. Te sëriñu daara yooyu ñu war a àtte, sëriñu daara yi am ci taxawaay, war a taxaw seen wet, dëgëral leen, dooleel leen, wan leen ne ñu ngi seen ginnaaw. 28 boobu nga woo sëriñ daara yooyu, ña ca procès ba def na. Kon loolu mooy wane rek ne woote bi ba léegi leeru. Te woote boobu nag wala tribunal ba àtte boobu ñu fa war a def, sëriñu daara yi dañ ca war a am taxawaay bu am solo, ndax seeni naataangoo ñoo fa nekk jafe-jafe te ay tuuma dong la ñu teg seen kaw. Beneen bi ci des te jaaxal ñu te daawul am ci réew mi, muy lu bees, mooy tuddee gi ñu ko tuddee sunu xalifa yi. Waaw, ab secteur bu am jafe-jafe, moo xam ci njàng mi, moo xam ci napp mi, moo xam ci commerce mi, moo xam ci santé bi, ñuy waxtaane jafe-jafe yi tuddee ko ab xalifa, loolu lu bees la ci réew mi, loolu kenn mësu ko dégg. Waxtaane ay jafe-jafe yu nekk ci ab secteur, wutal ka parrain, tuddee ko ab xalifa. Pour ñun loolu jaaduwul, war nañ ko seetaat. Bu dee secteur bi am na jafe-jafe ñu war ko waxtaane, acteur yaa ngi nii toog, ñu ngi toog ak gouvernement bi ñuy waxtaan, loolu lu ciy jar dem tuddee ko ab xalifa? Surtout koo xam ne bi nga ko koy tuddee nag, dem nga doxi say muraada ba mu jeex, ba xam ne bunt yu bare tëju na, nga daw ne ko yow laa ko tuddee. Ndax ñoom yëg nañ ne message bi bi mu jàllee ci sëriñu daara yi, 99% ci sëriñu daara yi dañu rejeté ne woote bii moom daara taxu koo jóg, te du solution moo fay juddoo buy saafara jafe-jafe yi ni ci daara. Ñu bañ mu échec, ñu daw ne xalifa bi yow lañ ko tuddee. Te loolu ñun ci làmmiñu ministre bi lañ ko déggee bi mu toogee ak Sëriñ Muntaxa, ne ko yàgg Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dëgëral leen, le président wax ñu tuddee leen ko. Te ñun suñu xalifa yi bugguñu ko leen di fowe, ku leen sakkanal ñu jël, ku leen sagal ñu jël, mais bugguñu ku leen di jéem a dugal ci yenn yi yoo xam ne dañ leen di jéem a xajjat la ak seeni njaboot. Donte xam ne ne loolu du am insha Allah, ndax kilifa yi xam nañu seeni njaboot te seeni njaboot xam nañu leen. Alhamdulilah rabbil alamin. Moo tax loolu yëpp daal bi ñu ko dajalee, ñu gis ne Aar Daara moom du dem ca woote booba, du ca dem te du fa yónnee, yoonam nekku ci. Ku fa demit yoonam nekku ci, kuy dem yoonu Aar Daara nekku ci. Waaye nañu xam ne décision buñ fa mën a jëlee te muy décision buy gasaxal daara wala buy nasaxal doxaliinu daara wala buy gàllankoor doxaliinu daara, duñu ko nangu te danañu mobiliser wu, danañu contrecarrer dogal boobu ne du jàll ci daara yi. Loolu ñi fay dem nañ ko xam, ñi fay dem nañu xam ne fii moom ko woote ñu wuy si la. Waxuma président de la République de, waaye ñu ñàkk solo ñu mel ni ñun sax bu ñu woote woon dana am ñu ñëw. Xanaa ñiy ñëw ñooy ñan kay la ñuy wax, waaye dana am ñu ñëw de. Waaye décision bu ngeen fa mën a jël te nekkul luy aar daara, Aar Daara dina taxaw te mu takkatoo ak sëriñu daara yépp, ñu combattre dogal yooyu nar a gasaxal doxinu daara. Beneen bi ci des, Aar Daara nee na projet de loi bi ngeen defaroon, projet de loi boobu ñu tuddee modernisation des daara, nee na kooku mi ngi seen ginnaaw. Projet boobu d'accorduñ ci woon démb, d'accorduñu ci tey te duñ ci d'accord ëllëg, ndax projet boobu baaxul. Ñëkk a tëgg xamuñu réalité daara, lan ca def lépp day nasaxal doxinu daara. Bu ñu ko toppee daara day dellu ginnaaw ba faw. Su ngeen bëggee li baax, am na ay at daje woon ngeen ak sëriñu daara yi ay at ci ginnaaw, ñu tënk jafe-jafe yi ne ci daara ak solution ya, def ko ci document jox leen ko, mi ngi ci ministère de l'éducation. Te loolu ay doomu daara ñoo ko tëgg, ay sëriñu daara yu nekk ci secteur bi xam ko, maîtriser ko, càmbar jafe-jafe yi, càmbar saafara yi, yëkkati yëpp jox leen teg seen loxo. Loolu ba léegi mi ngi ci tiroir yi.
Kay buñ buggee jàmm am nañ génn boobu teg ko ñu waxtaane ko, waaye jël boobu làq ci ginnaaw indi sa projet boo xam ne yow la nga ci dëxëñ amul lenn lu ci arrangé daara, nga bëgg leen koo forcer. Boobu proposition de loi wala boobu projet de loi dégg nañu ñu ngi koy muur muuree fan yii yëpp. Bu ñu fa jëlee décision appliqué ko tamit, non seulement aar daara du ko nangu te dana mobiliser waat sëriñu daara yi ñu taxaw takku taxaw wuyoo seen tur wa ñu amoon 2020 di continuer di aar daara ji insha allahu taala. Aar daara nee na li muy jeexalee discours am mooy mi ngi gis benn campagne de diabolisation ci ay séquences yu ndaw yu ñuy defloo ay xale di dénigrer image yu daara, di yàq deru daara, di jéem a tilimal sax deru daara la ñuy wax, waaye mënuñu koo yàq, ak di ko jéem a soofal ci bëtu nit ñi, wut ay xale yu asaru, yu am fit, yu ñàkk kersa, yu xalaatul dara ci seen avenir, ñu taxaw di fenal daara, di wax lu dul dëgg, di sos ñoo xam ne mënoo leen a xool ba gis benn lien buy wane ne jaar nañ ci daara. Naan bi ma nekkee daara ja ñu daan ma jéng, di ma xiifloo, di ma marloo, te tey ña nga ca fowukaay ba fële ca Qatar, ña nga ca fowukaay ba di fowi, ña ngi leen wane ña ngay tëgg di fecc, wàcc seeni tubéy di nuroog lu kenn xamul. Te ku jaar ci daara nag ba génn dafa am màndarga yuy feeñ ci yow, ci yiw, ci mbaax, ci bëgg alquran, ci am kerso, ci bëgg lu baax. Nga génn di yàq image yu daara ndax lan? Waaye la yàq seen scénario bu mooy xale yu jigéen yéen ca dugal, jël ab xale bu jigéen bu wow bët, ñàkk kersa, ñeme Yàlla, mën a sos, sol lu ñuul kuk, toog naan bi ma nekkee ci daara ji di yalwaan di gàddu pot, ak a ñeme Yàlla. Xam nga kii ñi ko tëggaloo lii xamuñu sax luy réalité Sénégal, xamuñu réalité daara. Fii Sénégal amul taalibe bu jigéen buy gàddu pot di yalwaan, amul, amul ci réew mi, loolu ñëpp xam nañ ko. Taalibe ngi nii di yalwaan, ñu gis ko, xale bu jigéen buy gàddu pot di yalwaan amu fi. Moom mu toog di sos, ñu koy defloo ay vidéo, mu naan bi ma nekkee ci daara ji gàddu pot di yalwaan, nii lañ ma doon def, nii lañ ma doon def, am na bés ci biti laa fanaan, ñu violé ma. Gis nga lu bon lii de la ñuy waxal sëriñ daara yi, lu bon lii, lii lañ mën ci ñoom, di leen jiiñ ay làmbatu xale yu jigéen, di leen jiiñ ay viol, di taqal seeni der, te naan da nga leen di sargal ou bien da ngay waxtaane seeni jafe-jafe. Mais lii jaaduwul, lii nañu ko bàyyi. Te ku gis ne xale yi di defee vidéo bi xam ne am nañu financement bu doy sëkk, ndax xale yooyu amuñu sax lu ñu ndekkee, te qualité image bi nu yoree ku ko xool xam ne am na ko ne ci ginnaaw di leen liggéeyloo. Loolu nañu ko arrêté. Dafa am lu ñuy waajal te loolu lañ jàpp, te loolu booy boo ñu fomm ko. Ñu ngi woo sëriñu daara yépp ñu takku taxaw, xam ne bu dee am na lu ñuy waajal mu jëm ci daara te du lu jaadu, nañu yëg ne duñu ko nangu te danañ taxaw ñu combattre loolu. Woote bu jàmp bii ak façon mobilisation bii ak campagne de diabolisation bii nuy gis ci xale yi def nii ay vidéo di yàq deru daara, dañ jàpp ne dafa am lu ñuy waajal, waaye loolu du jàll incha allahu taala. Aar daara moom mi ngi fi mu taxawoon ba léegi, continuer di fa taxaw, demul te du dem, du yónnee lu fa jógee ci luy baaxal daara mu ne alhamdulilah na jëm kanam, waaye lépp lu fay gasaxal daara dina takkaat tubayam taxaw jàkkaarloog ñoom. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon déclaration aar daara. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.